Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.
Asalaamaaleykum mbokki Sunugal 24, di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne itam actualité la, ñu ciy ànd ak yéen dugg ci biir réew mi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy askan wi. Waral suñu teewaay fii tey ci Pikine, fi nga xam ne moom moo di ci wetu Canada, ñëw seet ci famille Assane Diouf, dend ak koo xam ne frère am la, waaye itam nekk membre itam ci dëggal sa bopp, fas yéene waxtaan ak moom ci mbiri Assane Diouf, condition yi nga xam ne moom la nekkee ba waral taskati xibaar yi kenn ku nekk di ci wax. Laata boobu dama koy bàyyee kàddu gi mu nuyoo, comme mi ngi nii toog ci suñu wet. Waaw daam, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier aussi yéen Sénégal 24, parce que ñun ak yéen aussi, xam nga, dañu yàgg, comprendre nga. Kon yéen aussi bu ngeen ñëwee di ñu interview, dinañ ci sawar trop, parce que aussi rek biñ jàppanteeg yéen ba léegi reculé wu leen quoi, ok.
Merci beaucoup. Suñu teewaay fii nag, comme ni ma ko waxee woon sànq ci samay njaal benn wax, mbiru Assane Diouf moo ñu fi andi. Gis nañ ku nekk fi ne nii di wax ci mbiru Assane Diouf. Est-ce que feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax ci moom dëgg la?
Waaw, effectivement tawat na, xam nga, mais Assane dafa nekk nit koo xamante ni du jàmbat quoi, du jàmbat, xam nga. Mais boo demee foofu, boo ko xoolee ni physiquement, xam nga, xam ni ça va pas, xam ni état santé am mooy loolu, parce que déjà xam nga fracture moom bëggut toogaay, comprendre nga, toogaay bu yàgg, xam nga, yaa loolu moo koy li koy yëngal quoi, xam nga, ça va pas daal. Boo xoolee xam ça va pas, mais du koy jàmbat.
Ñu bari dañuy wax ne sax état tànk bi dem na ba bu ñu ci teelul jóg mën nañ ko dagg. Fracture boobu ngay wax, fan la ko amee? Ci biir kaso gi la ko amee wala avant?
Non, fracture boobu mi ngi ko amoon ci emprisonnement bu njëkk ba. Bu njëkk ba ci la ko amoon par rapport moo ko joteem ak garde yi woon, xam nga, foofu la ko amee. Mais aussi que ni du ma ni ñooñu li ñu wax c'est faux, comprendre nga, parce que aussi tawat tawat la rek, xam nga. Lenn li nag moom médecin moo ko mën a xam wala, xam nga, mënuma ci confirmer à cent que ni ñaanuñ ko Yàlla loolu, mais de toute façon loolu moom mënuma cee xam lu bëri quoi ba taxaw confirmer ni lii mën na cee am. Et puis lépp gaañu gaañu aussi buñ ko fajut lu ne xaj na ci. Gaañu gaañu buñ ko fajut lu nekk xaj na ci. Dañ ko war a faj, dañ ko war a bàyyi mu génn faju, ok.
Ñu tamit dégg ci beneen mbir boo xam ne lu ci yees que ni Assane dafa def grève de la faim depuis lundi. Est-ce que grève de la faim boobu aussi mën nga ko confirmer?
Waaw, effectivement grève de la faim bi moom am na, xam nga, am na, taxaw naa expliquer ci ak moom, guddul nag, mais am na luñ ci wax quoi. Effectivement dafa am grève de la faim bi moom am na, entamé na ko, xam nga, parce que aussi sénégalais la, citoyen sénégalais comme bépp sénégalais, mu am ay droit am, comprendre nga wax ni ko Amadou Sall amee, ma amee ko ko, Aline Sall amee ko ko, bépp sénégalais amee ko ko, noonu la ko amee. Li mu mën a def mooy yoon def li mu bëgg a def, moom aussi li yoon moom yoon jël ko, moom aussi li mu moom mu jël ko. Li mu moom mooy lan? Ay avocat am taxaw, xam nga, demande de liberté bu jotee ñu demandé ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu yëpp bu ko defee ñu xañ ko ko, mais moom aussi day jéem a défendre boppam ci façon bi mu ko mënee. Loolu pour défendre boppam la, pour que justice soit faite, parce que dañ ko war a àtte. Du question que ay kii moo def lii wala moo def lee wala moo def lu ma arrangé wul wala moo wax état lu ko arrangé wul. Non, yoon pour àtte la, dañ ko war a àtte. Est-ce que comprendre nga wax? Surtout que li ñu wax ni moom lañ ko téye, dañ ko waroon nañ ko àtte depuis. Mais li loolu moom c'est sûr que ni am na loolu moom dafa am, entamé na ko moom dès lundi. Loolu moom amul sax ay doute, am na tam mi ngi ci. Te lu ko ci fekk aussi état mooy responsable.
Bu boobaa nañ fexe rek ba assumer ñoom seen responsabilité. Loolu rek laa bëgg. Bu loolu amee, nañ fexe ba assumer seen responsabilité, parce que comme que mënuñu assumer seen responsabilité ci lii nii, ci détail yi nii, bu leneen amee kon nañ fexe ba assumer seen responsabilité.
Est-ce que aussi bi loolu yëpp amee, parce que gis nañ ne 6 mois yoo xam ne déjà mu ngi ci mandat de dépôt, kenn attoogu ko comme ni nga ko waxee, est-ce que jéem ngeen rapproché li nga xam ne moom moo di droit de l'homme ngir xeex li nga xam ne moom ngeen bëgg ñu libérer Assane Diouf wala ñu àtte ko?
Waaw, droit de l'homme yi ñu ngi ci, xam nga, ñu ngi ci. Xam nga, affaire bi day dem ba dafa yaatu ba telle sorte que ñun sax mënuñ la limal ni la tel avocat ak tel avocat, à partir de ay maître Clédor ak cette femme bi. Xam nga, mënuñ la sax quatre dafa quatre ñu ngi fi ci yu ñu mën a confirmer ni quatre yii la. Xam nga li ma la wax, mais mënuloo xam sax ñan ak ñan ñoo ci nekk, parce que dafa yaatu. Parce que bu fekkee que nit ki personnage u Assane ngay xeexal, non, mun nga dem toogi. Mais bu fekkee que ni da nga gis ni waa ji kat li muy wax pour intérêt yi Sénégal la, kooku moom da ngay ñëw soutenir ko sans que nga laaj kenn, wala mën nga ko bañ a xam sax, ñëw di ko soutenir. Comprendre nga? Parce que li ko indi, wax ji li ko indi fii la ci buntu école bi, parce que kenn du fi jàng. Comprendre nga wax? Tant que ndox amu fi, ndox mënta ñàkk ba pare élèves yi di jàng. Sama yoon nekkul ci façon terme bi. Nañ bàyyi ay termes yi ñuy wax, ay nii la ko waxee ak nee la ko waxee, du essentiel bi. Xam nga essentiel bi mooy lan? Mooy contenu bi, li waa ji di wax, c'est vrai ou c'est faux. Nañ focaliser wu ci li mu wax, dëgg la wala du dëgg. Moo ëpp importance que ñuy wax terme bi mu ko waxee. Terme bi mu ko waxee, xoola, bëriwut solo. Li bëri solo mooy waa ji li muy wax dëgg la wala du dëgg. Lu ñu teg loxo, lu nit ñi teg seen bët la. Fii école bi gars yi di dugg bëgg a tijji suba, amul ndox. Teewut pourtant la mu doon wax moo am ba tijji wuñ après. École boobu dañ ko renvoyé date boobu bi mu jotee. Mais bañ ko bo fekkee sax yow sa waay am na loo xamante ni yaa ngi koy xalaat, wala yow am loo xamante ni tey jii gëm nga ko, yow njiit, yow njiit. Mais bu nit ki waxee loolu mu wax, ngeen gisaat ko après, nga am noblesse dem génne waa ji. Loolu mooy dëgg. Waxul Assane, waxulul boppam, waxulul boppam. Askan wu lum la doon waxal, Sénégal yëpp la doon waxal, te la mu doon wax moom lañ def. Kon tëjëm bi amul benn sens, sax amul benn sens. Bu doon sax dañ ma ni offense au chef de l'État, mais jëluñu yooyu yëpp. Ay flagrant délit, flagrant délit li ci nit ñi wax leer na. Flagrant délit dañ ko war a àtte, leer na kañ, lu leer kañ, loo ci xaaraat muy yàgg. Bu fekkee que ni gis nga li ma wax démb ñee rek laay waxaat, bu fekkee que ni ay xoqatal la pour nit ki ragal affaire yooyu, billaahi buñ sonal seen bopp. Buñ ko tëjoon 100 ans aussi, la muy dëggal lay dëggal, li muy dëggal lay dëggal. Loolu du njiit du lijjantee noonu ci askan, du noonu la ñuy lijjantee. Xam nga nan la ñuy lijjantee? Est-ce que comprendre nga wax? Nit def loo xamante ni yow tey jii arrangé wu leen, yéen sax ngeen di gis que ni kii day critiquer état. Est-ce que comprendre sa façon critiquer am baaxut, wala gis ngeen ni façon bi muy critiquer état baaxut, kooku état moo war a ñëw jege nit kooku ni ko: mais sa façon bii lan la? Xam nga li ma la wax, mu expliquer ni la lii ak lii ak lii. Comprendre nga wax? Méthode xeexu nit ki mën ngeen koo changer ci bu bañ a nekk violence. État warut a répondre par violence, même bu fekkee dañ koo defar loo xam ni nit ki ni mu réactionné c'est violent, mais état moom warul doxee noonu. Xam nga, ñun dañu am référence. Sunu référence mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léppam mi ngi ko amee ci nit def ko lu bon, mu defal la lu baax. Nit def naka sudul noonu, mu wan la ni nii la ci njàngalin mu rafet. Serigne Touba pareil, maam El Hadj Malick noonu. Mais yii état bi def lijjantiwul mbir. Ay tëj tëj lu muy lijjanti? Ku ragal tëj àdduna, xoola, ñaar la rek: dund moo fi am ak dee. Yi ci des yëpp ci diggante bi la nekk. Yi ci des yëpp ci diggante bi la nekk, amul benn njëriñ. Tey jii ñuy tëj, xoola, ragal loowul nit ñi. Man de, en ce qui me concerne, xoola, Calculé wu ma sax yooyu, sóoruma ko sax ci sama àdduna, parce que li war a am sama àdduna rek moo ciy am.
Ñu gis ne injustice boobu, mën nañ wax que ni ki nga xam ne moo di député Mame Diarra Fam moo ko daal di dénoncé ci Assemblée nationale jeudi bi passé bi ñuy amal conseil des ministres bi. Est-ce que après jéem ngeen rapproché wu ci moom ngir gën a mën a xeex li nga xam ne moom moo di injustice boobu mu wax ngir ñu mën a génnee Assane Diouf?
Waaw, Mame Diarra li mu wax sax, mën nañ ko ci bañ a ni ko ñu ngi lay remercier, parce que député la, député du peuple, député askan wi la. Est-ce que comprend nga wax? Peut-être que dañ ko naan: "Ah, soxna si, def nga li la war." Xam nga, mais remerciement sax bu ñuy taxaw naan ko ay ñu ngi koy remercier, non, non, waru ci, parce que moom dafa xam rôle am, xam li ko fa yóbbu. Ci biir vidéo boobu dégg naa ci benn mot, dama ci dégg ñenn, je sais pas, xam naa ne duñu journaliste de toute façon, parce que journaliste du melewu ci yooyu ba naan non, parce que dafa yabaate. Ci biir vidéo bi maa ngi koy dégg, dafa war a dafa yabaate, day saagawaate, dañ ko war a tëj. Bu fekkee que ni ñooñu ay député yu nekk ci pouvoir lañ, c'est que nite wuñ, parce que man, pour man, boo amee doole, boo ëppee doole, yow yaa war di seddal, xam nga, di seddal, di def tolérance. Est-ce que comprend nga wax? Di def tolérance.
Mais moom, est-ce que gisul ne peut-être injustice la moo tax comme penc moom la ñu war a
Si, Mame Diarra, mooy li ma la wax, ña fa ne dañ faa nekk, ñeneen dañ faa nekk di nelaw rek, mais seen rôle la woon. Mun ngaa nekk bu doon xoola, bu doon dëkk bu am assemblée bu taxaw la, assemblée du peuple, assemblée boo xam ne askan wi moo ko tax a toog. Kon xam nga nu ñu def boobaa, di nga gis kenn ku nekk APR, député APR taxaw ni dañoo war a bàyyi Assane Diouf parce que lii ak lii ak lii. Mais ce qui est malheureux, fii amul député du peuple, député du parti moo fi am. Député yi seen parti moo leen intéressé. Doo jamais nga gis beneen député bu dul bu nekk ci opposition taxaw di wax lu mel noonu. Mais ñooñu tamit nekk opposition, Yàlla na leen Yàlla dimbale aussi ba bu ñu nekkee au pouvoir aussi ñuy dawal compréhension que ni lépp loo xamante ni teguwut yoon dañ ko war a dénoncer pour askan wi.
Léegi, dans tout ça, comme yéen mouvement ngeen yor, ban taxawaay ngeen ci am? Est-ce que jot ngeen instant bi pour def benn manifestation boo xam te ne ni vraiment ngeen war a xeex ak yelleefu Assane Diouf?
Waa non, ñun mën nañ ni duñu manifester. Ñun mën nañ ni duñu manifester quoi. Dinañ dem ki li ci yoon, avocat yi fiñ ci féete, droit de l'homme yi, yenn activistes yi fi nekk, ñu war a dox seen diggante ak ñoom, ñu dox ko, xam nga, ñu taxaw ci. Mais ñun suñu temps marche moom mi ngi ci école yi quoi. Ñun temps bi ñu jël di ko marche, xam nga fu ñu koy def? Ci école yi, di liggéey école yi. École boo ci dugg, bu ñu jaar ba pare, nga xam ni gars yi jaar nañ fa. Ñun loolu mooy sunu marche, parce que xam nga lu tax du ñu xoos, du ñu yàq? Parce que xam nga lu tax? Moom président Dakar moomut école bii ngay gis nii, ëppale wu ma ci, ëppale wu ma dara ci Sénégal lu dul il est le président de la République. Ñun ñoo ko jël ni ko sëñ bi mu ne ah, ñu ne ko yow la ñu wóolu ci liggéey bi, liggéeyal ñu, ñi ko liggéeyal ñu. Mais kon ñun amuñu lu ñuy yàq, amuñu lu ñuy yàq, amuñu lu ñuy demuñu marche. Ñu marche dafa marche li mu fi defar moo bëriwut, comme li Baye Fall di wax, marche li mu fi defal moo bëriwut. Marche yi fi réussir, bu leen neexee ñu wax 1 milliard personnes ñu ngi woon ci marche bi, qu'importe, tous les 14 millions yëpp génn nañ, 15 millions yëpp génn nañ, qu'importe. Mais marche defu fi lu bëri, marche deful Sénégal gi lu bëri. Bu ñu neexee ñu gëmm naan xoola, mais ñun newuñ ci loolu. Xam nga lan lañ ne? Ah, ci defar dëkk bi. Ñun wàllu wiñ fi féete woo mi ngi ci fu ñu jugee. École bu ñu gis mu am problème, ñu dem yóbbu fa suñuy matériel, ñaal fukk waa école bi du ci dugg. Est-ce que comprend nga wax? Def ci suñu xam-xam, def ci suñu doole, parce que gëmuñu ni kenn moo ko moom. Ku fi toog au pouvoir aussi da nga fiy jóge bàyyi fi yooyu di continuer. Kon ñun sunu marche, ñun ñi ngi ko teg foofu. Li ci des nag justice la, comprend nga wax? Ñun li ñu war a def aussi ci justice moom lañ ciy def. Suñu avocat bu ñu nee doxee leen ko nii, ñu doxee ko noonu quoi.
Voilà, ñu dal di def benn rappel. Gis nañ ne Assane Diouf nekkul woon Sénégal, mu ngi woon peut-être beneen pays boo xam ne fa lañ ko njëkkoon gis muy saaga di def ay affaire. Ci la ñibbisee Sénégal nag. Après voilà, coow comme ni nga ko waxee, jàppoon nañ ko fi pour une première fois, bi moo nekk deuxième fois am. Lan moo tax biñ ko jàppee pour une première fois ba mu génnee delluwaatul Amérique ga nga xam ne fa la nekkoon?
Non, c'est que procédure boobu moom beneen procédure la, parce que foofu li ma la ciy wax rek mooy Assane bu ko neexoon du ñëw Sénégal. Coow li ngay gis nii yëpp, bu ko neexoon du teer si woon Sénégal. Est-ce que comprendre nga wax? Te am na leneen lu gën. Est-ce que comprendre nga wax? Tey benn doomu Sénégal, peut-être que aussi dañu yaakaaroon que ni bu ñu waxee yenn yi, déporté ko, indi ko fii aussi, ça change les choses. Xam nga, fekk du comme gars yi, dafa am lu mu gëm. Combat am dafa noble, parce que dafa gëm combat am. Man Assane bu gëmul woon combat am, bu ma nekkee ak moom doo ma fekk fii yow, parce que gëwuma yooyu. Man xam nga lu ma gëm? Lu dëggu. Bu dëggul woon, man doo ma fi fekk. Lu dëggu lay def. Xoolal li muy def, da koo gëm, da koo gëm. Te bu ci kanamee tuuti la gars yi di comprendre. Mais aussi ma waxaat la rek lenn fële ci grève de la faim bi, état bi nañ def attention quoi, parce que ñoom ñooy responsable tout court. Am na ci loo xam ne du ma ci sori, mais nañ def attention parce que ñoom ñooy responsable. Ñoo ko jëlee États-Unis, est-ce que comprendre nga wax, indi ko fii. Comprendre nga wax? Biñ ko indee fii, téye ko. Biñ ko téye, gis nga li ci xew. Ñu delluwaat encore téyewaat ko, téye boo xamante ni bii moom moo gën a sax, moo gën a ñàkk fayda quoi. Laa la mën a wax, bii moo gën a ñàkk fayda. Tëj bii kenn xamul lan la. Boo ma ni woon sax buñ ñu waxuñ ñu sax ni ñu offense au chef de l'État la, waxuñu sax ni ñu parce que dafa saaga li wala lee, mais flagrant délit ay da daa wootee xawma pour soulèvement, xawma pour, mais loolu mooy waxi lan.
Kon daal da nga jàpp ne dañ ko jaay doole peut-être.
Gars yi ci jaay doole, jaayuñ ko doole de, jaay doole Sénégal lay lañ dëkk. Mais nguur gudul nguuru Yàlla sunu borom bi day jeex. Nguur ñi leen ëpp doole 10 500 fois, seen nguur dafa xëy basculé wu ci lu ñàkk fayda. Nguur day jeex. Bul nekk ci nguur rek yaakaar ni tu te permets, comprendre nga wax, lu la neex teg ko askan wi. Xam la ñuy wax yërmande ci askan wi.
Mais est-ce que gisoo leen ne tamit comme nguur kenn mënul xeex ak moom, am na doole, am doole boo xam ne looloo waral ñu jëlee ko États-Unis andi ko fii, est-ce que bu génnee tey jii jotul ngeen waxtaan ak moom mu changé communication bi nga xam ne moom lay communiquer? Naam, bu fekkee li muy wax dëgg la sax, mais mu bàyyi saaga yi.
Nguur dafa am doole. Ok, nguur daa am doole, mais nguur gi bi mu koy jëlee États-Unis, lu mu wax? Da ko accuser terrorisme. Bu après da nga déggaat waxi terroriste. Ok, mais mënoon nañ ko génne ci indi bu noble. Gis nga, wax lu dul dëgg moo gën a garaaw saaga. Wax lu dul dëgg, li ci Yàlla wax, yonent bi wax ko ci, liñ ci wax ci Alxuraan moo gën a garaaw saaga fop fop. Gars yi dañuy bàyyi liñ naan sénégalais day da ngeen di daw, ñu naan ñu bàyyi premier bi naan deuxième bi mën a daw. Est-ce que comprendre nga wax? Loolu mooy am nii, dañ lay fekk ngay def affaire bu ndaw, ay ngay gis ay opposant yuy wax loo xamante ni sa waay tey ñu signalé gauche, suba ñu jàdd droite. Ngay gis non dirigeant di la wax lii tey, suba ñu wax la lële. Gars yi dañuy sëgg loolu yëpp. Ngay wax ñu naan la non, kii daa xamadi, daa saaga. Xam nga ban xamadi? Lan mooy xamadi dëgg dëgg dëgg? Jàkkaarloo ko ay millions nit di leen wax loo xamante ni dara amu ci, yabaate fa la yem. Loolu mooy yabaate, loolu mooy yabaate.
Ayca, ñu gis ne xool ngay waxee, parce que situation bi nga xam ne moom la Assane Diouf nekk vraiment métti na Sénégal yëpp, parce que jot na nag, comme ni nga ko waxee, ñu daal di xool fan la wànnet di mujjee ki gëtam, ñu libéré ko wala ñu daal di koy jugé. Ana tey jii lan moo nekk sa mot de la fin wala message booy lancé?
Waaw, message bi may lancé rek mooy Assane dañ ko war a bàyyi. Est-ce que comprendre nga wax? Bu fekkee que ni dañ ko jàppoon, dañ ko jàpp, ñun mën nañ bañ a toog sax di insister non, dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a bàyyi, mais quand même nañ ko jox ay droit am quoi, nañ ko juger. Buñ ko juger, bu fekkee lii la ñu ne lii la, bu fekkee lee la ñu ne lee la, dinañ xam ni kat quand même jox nañ ko ay droit am. Xam nga, te ñu dépassé yii, na Sénégal dépassé yii injustice yi, nañ ko dépassé. Fekk benn waaye xoola Assane nekkam fee amul chance, nekkam fii moo ëpp solo 100 000 yoon, parce que am na lu muy def quand même ci askan wi, am na lu muy def ci koñ bi mu dëkk, am na ay ndaw yoo xam ne da leen tàggat ci ñuy liggéey. Ñiy wax ñëpp ay day saaga, day kii, li mu def ci Sénégal gii ñoom defuñ ko fi. Nañ xool côté bi baax bi, positif. Mais nag ce qui est malheureux, ñun Sénégal ñoo xaw a mel noonu quoi, li négatif rek lañ mën a génne affiché ko, mais nañ affiché côté bi positif. Assane nekkam fële, nekkam fii moo ko ëppal, moo ëpp importance ci askan wi. Kon Na ko gars yi libéré te bàyyi jaay doole bi. Injustice yooyu daa xewi ci monde bi. Nañ doxal démocratie, xam nga, doxal liberté d'expression, nañ tënku ci yooyu. Réew mu amul justice, li sëñ Cheikh di wax, xoola réew moomu c'est zéro. Réew moomu dund fa sax, yow yaa ngi mel ni kuy dund sawara, dund l'enfer la. Kooku réew justice moo ko téye bu taxaw. Waxuma justice su pouvoir, justice bu taxaw moo ko téye. Xam nga, ñoom bu leen li leen seen conscience may, xoola nañ ko def. Bu ñu toogee xalaat, war nañ xam ni génn rek moo war ci Assane, leneen waru ci. Mais aussi sama dernier mot mooy état, lu mën a dal Assane, yéen yéenay responsable.
Ni nga koy waxee nii, comme si état bi Assane Diouf nekk vraiment dafa doy waar. Mu nekkoon waxtaan wi nga xam ne moom laa seqoon ak frère Assane Diouf, waaye itam nekk membre bi nga xamante ne nii ñoom ñooy xeex lépp loo xamante ne nii àq ak yelleef la fii nga xam ne moom moo di Pikine Canada. Lii lañ leen andiloon ci Sunugal 24, jox leen dig daje beneen yoon, incha Allah.
Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen lañ fi nekkal.